من الأحداث مع ارتجال ربي لم يكن مرتجا.
Wax nit ki nii la mel, nii la mel ci ay valeurs yoo xam ne peut-être bu ñu la laajee pour nga justifier ko, mënoo ko justifier. Man li may wax ci Ousmane Sonko mooy ci parcours am, ku mel ni moom parcours bu mu gis ñu ko Sénégal, ku bëgg ku bañ, parce que ni mu duggee ba ni mu génnee ak lam fa def ak défi bi mu défier état ak défi bi mu défier tubaab yi, gisuñ keneen ku ko def. Parce que gars yi nag, kenn ku ci nekk am nga roq yoo xam ne defal nañu fa ay dossiers nga di ko gis bi ñu moo défier tubaab bi, ndax tubaab bi moom ku mu xëy ci yow gont ci yow ci daan woo am na lu ko waral ak njuba ca jiitu akuk set. Waaye défier état tamit ci ni bu ma détourné un franc tëj na ba ma dee ci kaso bi, loolu dégguñ keneen ku ko wax. Rupture contrat yi ñu signé ak tubaab bi, gars yi dañuy fexe mu gën a sax, gën a yokk, gën a neexal tubaab bi ci signature yi, waaye duñ ko jéem a dagg. Waaye tamit yee africains yi de manière générale, waaye yee sénégalais yi ci ni tubaab bu ma nee benn, ñun mën nañ fukk. Taxaw ni suñu njiit yi fi jiitu dañ leen doon nax parce que tubaab bi dañu gën a intelligent, man gënuñu maa intelligent. Am na foofu nag benn équation bu fa am, mooy ci Ablaye Wade am na lu Wade doon nangu, mais du ñàkk yeewoom. Wade daan wax ni man sama directeur yi ak sama ministre yi, ils n'ont pas la science de ma politique, maanaam vision bi ma am man ñoom amuñu ko, fulla ak fayda ak gëdd gi ma am ñoom amuñu ko. Loolu nag Sonko peut-être moom da ko gëstuwul, man dama ko gëstu. Mu ni tubaab bi day ñëw ni la j'ai un projet pour le Sénégal, Sénégal na ci gagné 20 milliards par exemple, nga daw ñëw indil ma ko ni ma président xoolal fii 20 milliards a ngi nii. Nee na bu ñu ñëwee dama leen naan léegi tubaab bi moom mi lay indi programme bi lan la ci gagné, nga ne ma xujj di ma xooli bët, man nag da ci gagné 80 milliards, xoolal fii 100% la waroon doon. Mu jox la 20 milliards, jël 80 milliards, bañal baaxut. Bi mu koy wax dañu recevoir ñun les enseignants libéraux, mu ñu defal benn conférence di wax ak ñun ci ni mu gisee adduna bi, ni mu gisee Sénégal, ni mu gisee suñu nit ñi nga xam ne tey ñoo yor réew mi ak ñi ko yor ëllëg na lañu war a mel. Abdoulaye Wade monument la ci xam-xam, monument la ci vision, waaye malheureusement amutoon nit ñi war a am dëgg-dëgg pour mën développer Sénégal. Loolu nag ci loolu damay gis ni Sonko genre boobu la, genre boobu la. Peut-être fugg bi am na lu ko wuutal ak Abdoulaye ci côté ba, parce que Wade da doon mag ba pare am jaar-jaar yu bare bare bare, gis ñu bari ñu rey leen, xam la tax ñu rey leen, yaa nga défendre Afrique, yaa nga défendre ay réew ci Afrique, gis ay rey yu bare bare am fa, mu xam li tubaab bi capable, xam lu bi liñ capable. Mais Sonko dama gis ni fi mu wéer ay waxam yëpp yëpp mooy ci Yàlla la wéeru. Bi ko tubaab bi posé question buñ la reyee, li nga ñi nga wax ñi ko mas a wax ñëpp effacé nañ leen, rey nañ leen wala tëj nañ leen.
Foofu sax laa bëggoon.
Mu ne ko man su ma dewee ngir sama réew jaral na ma ko. Moom dafa wéeru ci Yàlla. C'est-à-dire nag waxuma ko parce que dama ko bëgg, man dépensé naa fa muy amee ay sentiment ci nit, mais parcours am dafa set wecc, gëm-gëmam ak la muy incarné nekk loo xam ne mooy jàmmi Afrique, mooy jàmmi Sénégal, mooy ñun ñu libéré wu ci suñu gaz bi, libéré wu suñu pétrole bi, libéré wu suñu phosphate bi, libéré wu suñu zircon bi, suñu or bi, suñu suuf si. Xool nañu jaayee suuf si, xool géej gi ni ñu ko joxee tubaab bi muy ngacc ba suñu mool yi dañuy daw ay centaine de kilomètres mënuñoo fexe ba gis aw jën. Libéré wu ci njàng mi, parce que programme yi bon yi ñuy tegal nga jàng ba tas, mënoo amoo benn compétence boo mën a teg pour mën a liggéey. Je crois que ni jot na nag dëgg dëgg nag sénégalais yi xippi seen bët yi, jeunesse bi gis li gën ci ñoom ca bañ a xool intérêt wu tey. Tant que loolu amul, dañuy gën a dugg ci biir gouffre, gën a dugg ci ay ci nooteel tubaab bi, mais duñu am mukk liberté bi nga xam ne moo ñu war a am pour mën a defar suñu réew, duñu am liberté bi ñu am ngir mën a samp loo xam suñu yëfi bopp la. Entreprise yi nga xam ne ñoo nekk au niveau national rey nañ yëpp, entreprise yëpp a ngi dee, ñi ngi tëj. Pourquoi? Parce que entreprise française yi amutoon luñ liggéey, ñu ngi leen di imposer sénégalais yi pour ñun ñu jël ñëw di liggéey. Bépp chantier bu am solo boo gis tubaab yoo ko yore. Donc je crois que jaadu na nag ku mel ni Sonko ak ñi bëgg a mel ni moom, parce que nag en réalité gisaguñu ko am jaar-jaaram, gisaguñu ko am li muy incarné ci réew mi pour vraiment ñu mën a xam ni am na ay wujj yu ko mate. Bu ñuy wax daal dañ naan Sonko jox ko réew mi, gisuñu lu war a mën a tee ñu def ko.
Bu dee ci parcours la, bu dee ci xam-xam, bu dee ci comportement, bu dee ci doxalin. Peut-être nag nit ku mat amul. Waaw, Sonko moom, man su ma koy reproché, dama naan na gën a déglu conseil, na gën a am considération ci nit ñi, parce que gëm sa bopp ba mu ëpp tamit baaxul. Bari na fa ñoo xam ne nit Yàlla sax dañuy dem ba Yàlla wan leen du ngeen dara, du ngeen dara entre guillemets, parce que boo demee ba gis sa bopp rek gisatoo Yàlla, Yàlla naan na xool ma, maa fi nekk. Sonko bari na yoo xam ni ay rëq-rëq la ci doxalinam, gëm bopp mu ëpp moo ko waral. Loolu rek lañ ko mën a.
Xam naa dinañ ci ñëw sax.